Ñu ne ak benn artiste boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci milieu hip hop Galsen, ñu koy wax Waga Kaw Prip di ma nga naka mu.
Yeah, maa ngi nice, maa ngi siyaar, di siyaar ñëpp, di siyaar àdduna. Xam naa ne gars yi namu nañ ma.
Mais loolu laa lay wax ni, mais lu tax la moo tax nga rare, gars yi?
Waaw, parce que man dama rare de nature, lu rare rek laay def, donc rare sama yëf la.
Mais tu penses que ne rare bi nga rare nii dina la arranger? Est-ce que nekkul booy duñ la xaw a raw tuuti? Parce que gars yi loolu la ñuy wax, gëj nañ gis Kao, boo yaa ngi génne ay projet, est-ce que bu ñëwee dina mën a nekkaat fu mu nekkoon?
Malick Ndoye, est-ce que yow booy nga may xoolee si game?
Non, mais pas booy, mais bi nga jëlee révélation de l'année ba léegi, après da nga xaw a def benn stand by.
Stand by, man barki démb laa mujjee génnee son, mun naa ni si décembre bi laa mujjee génnee, donc stand by amul foofu wala.
Léegi yow, kañ nga décidé ñëwaat?
Waaw, pare naa, maa ngi ñëw.
Lan moo si des?
Li si des xanaa lu gars yi di xaar, comme ni koy faral nuñ koy faral di waxee sax, du moins affaire yi mi ngi ñëw.
Ñetteelu bët bi.
Yaa ko wax de.
Tey lan mooy sa relation ak Jaamaan ba nga teew fi tey?
Waaw, Jaamaan nit ku baax la, nit koo xam ne ni ku simple la. Waaw, loolu laa gis si moom, Baye Fall la. Donc ñu nekk si ay affaire, di liggéey si ay business aussi. Donc mu nekk koo xam ne ni Baye Fall la, comme li may wax, ku simple, maanaam ci diggante artiste ak artiste, mu film ma fil ko. Donc mu xewle tey invité ñu, c'est normal tamit ñu ñëw, parce que ñun hip hop kese moo ñu ñor.
Nga dëkk Pikine, mu récemment ay affaires yu fa am, ay affaires yu fait divers, ay rey et tout, nga nekk porteur de voix dëkk fa, lan ngay wax ci phénomène bi nga xamante ne temps mu ngi lëmbe Sénégal?
Ouais, amaana métti na ci côté yëpp, mun naa wax, parce que par rapport ak incident yi nga xam ne ni, maanaam comme femme bi nga xam ne ni moom lañ kill te mu dëkk biir Pikine, loolu sama biir secteur la, yaa ngi fil. Donc loolu day nekk loo xam ne ni maanaam town bi dañ koy mettitlu bu baax, dëkk bi surtout ñun ci côté ghetto bi dañ koy mettitlu bu baax. Ci côté hôpital yi tamit yaa ngi gis affaire yi nu mu xawee compliqué foofu tamit, xam nga négligence bi day am foofu noonu lu faral di bëri. Donc loolu noonu leen lañ ci mun def mooy wax gouvernement bi ñu ñëw jàpp si quoi, parce que am na loo xam ne nii ñoom foog ñu jàpp si, foog ñu tijji seen bët yi tamit xool maa nekk. Donc population bi xam nañ li xew, donc na gars yi def li ñu war a def balaa seen heure di jot, parce que ku si nekk sa heure bu jotee di nga jug, keneen ñëw toog, comprendre nga, àdduna loolu la.
Yaa ngi doon wax léegi naan affaire bi sa koñ la xewee, mais bi mu xewee sa koñ, yow loolu nan nga ko dundee?
Ouais, daf ma metti comme tamit nu mu méttee Sénégalais yëpp. Ah, mun naa wax, parce que mun naa ne ñi dëkk sama koñ ak ñi dëkkul sama koñ sax metti na leen. Comme loolu maanaam day nekk loo xam ne imaginel tey maanaam doomu aadama ñu jàpp ko kil ko si zéro, comprendre nga, ci wala ci benn weccet. Non Fall, loolu je suis désolé, mais Sénégal mënul dem tamit ci genre condition yooyu. Ñun ñu ngi ñaan Yàlla, xam nga, gars yi mën a kuul, dëkk bi yëpp mën a ànd, xam nga, xool na la ñuy boolee doole yi pour mën a jëmale suñ Sénégal ci kanam, parce que tout récemment lañ jël benn CAN, ñu ngi jëm ci Coupe du monde, mais nañ ko jël. Yàlla nañ am gëm-gëm bi rek, loolu mooy sénégalais bi. Waaw, ay gaynde lañ tamit, yëfu gaynde la ñuy def.
Tey lan ngay wax say fans? Parce que comme ni ma ko waxee début bi, gëj nañ la dégg, lan nga leen di dénk?
Ñoom xam nañ, ñoom ay waga lañ, parce que waga maamu bandi la. Est-ce que yaa ngi fil? Gars yi naa waga mooy bandi bi, mais waga maamu bandi la. Est-ce que yaa ngi fil? Donc ñoom am na philosophie boo xam ne nii am naa ko sama diggante ak ñoom, am naa benn tamit link boo xam ne wala benn feeling boo xam ne nii mi ngi daw sama diggante ak ñoom, ba nga xam ne nii léegi maanaam waga nekkatul waga simple nii, mais waga family la léegi. Donc family boobu noonu maanaam c'est relatif quoi, day dem di ñëw, xam nga, loolu day gën a neex. Te bu ma duggee fii si biir léegi, waaw, ñu def comme d'hab, incha Allah.
Ana paa bi? Nam naa ko nag.
Paa bi mi ngi fi.
Mu ngi si jàmm?
Waaw, mu ngi si jàmm bu baax.
Booy, léegi da ngaa mature, nu mu fa demee noonu?
Mature ma de.
Barke Yàlla, da ngaa mën ana jàllaabe?
Jàllaabe moo ngi nekk ba.
Da nga mature ànd ak sa jabar.
Non, kii sama xarit la, fi laa xamee.
Fi nga xamee, da ngay doxal.
Damay bañ madame mere ma quoi.
Mais temps ñu ngi lay gis, yaa ngi évoluer, yaa ngi gars yi ngi lay invité si concert rek, affaire yooyu noonu. Dafa mel ni affaire baa ngi fay de, dof dof la baa ngi fay de.
Waaw, dof loolu day fay nag. Li xam nga nu mu demee, li dof loolu day fay. Ñu ngi ci sant Yàlla, mais mu ngi fay ah.
Ana gars yi ñu ngi lay big up?
Waa gars yi ñu ngi may big up, surtout waa Mbour ah, waa Mbour, waa université, waa Bambey, gars yi ñu ngi may big up.
Jaajëf.
Jaajëf Malick.
Léegi temps da ngaa war a mature quoi.
Non, maa bañ, yow yaa ngi ni takk jabar yëg ci kaw oto.
Yes, sama gars yi, ñu ngi taxaw koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci hip hop Galsen, se nomme tout simplement Authentique Zeus. Authentique, la moo waral teewaa fi tey?
Ba sama grand frère Diamane moo ma invité pour ma teewee événement bi. Donc en plus c'est un pionnier koo xam ne def na lu rëy ci hip hop Galsen. Donc tey kontaan naa trop si teewee ko, di gis affaire nu mu nice aussi.
Ok, tey gis nga hip hop Galsen, dama lay laaj si hip hop Galsen temps yi nu mu xawee low def tekk bi, lan ngay wax ci loolu noonu?
Ah, na gars yi génn, na gars yi def. Man moom bi ma waree génn, génn naa, bi ma waree def, def naa.
Concert yi am nañu.
Concert yi ñu ngi ñëw, incha Allah.
Ñu ngi ñëw. Yow war ngaa dem di may ay 500 Gambie.
Lan la may, lan la may?
500 Gambie la maye fii.
Kaay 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 kaay, ñu xool 500 Gambie bi, kaay. Yéen a ko gisandoo, Authentique Zeus moo fi maye 500.
Gambie paase Gambie gi des na.
Authentique, foo la ko jëlee, foo la ko jëlee?
Laaj ko, dafa am ay kii Gambie, ay loolu Gambie bëgguma ko.
Célibataire bu bon bi, kaay.
Amal Gambie nga nekk.
Fii ngi toj, fii ngi toj, si coulisses yi lañ nekk. Mu kaay kaay, bu leen daw, kaay. Nee na Hôtel ban?
ñu ma nekkaloon ci hôtel bi. Caga Gambie.
Authentique Zeus ñan la nekkaloon si hôtel bi?
Am na benn gel bu ci tudd Rokhaya.
Rokhaya.
Rokhaya la tudd.
Mu ngi kat ji Rokhaya nga nekkaloon.
Kii ay fan sam da nga xam ne dafa mën a fen, dafa mën a sos. Billahi dafa mën.
Waaw, ba tey taxawal, actualité la sax, yéen ñaar nga mu tombé nga nekk fi. Dama ko doon laaj temps hip hop Galsen, yow sax xam nga yaa ngi ci kii, mais baal jàmbur dafa xaw a low quoi.
Bon, rap bi daa baax, baaxul de, hip hop bi neexul. Rappeurs yi soof nañu, bëri nañ ay affaire te xamuñu astafurlaa, maanaam xamuñu dara sax, ay nañu de, mais dañoo soof. Rap bi neexul, Authentique waxal.
Neexul moom.
Lan ngay wax si loolu?
Wax na dëgg, rap bi neexul instant yi. Gars yi nag, man li ma doon xaar mooy ñëpp génne seen ay affaire en fait. Mais man je me dis que après bu ñu nekkee di toog rek day soof, xam nga day soof. Man je me dis que concurrence bi du kii génn na après xool naa damay xaar nii nii. Pour man xam nga lan la, ñu génne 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 génne, gars yi déglu ñu génne. Xam nga fii ku nekk lu nga kenn yàqalul kenn, ku nekk li nga war a am ngay am. Bu ma génnoon tey jii nii, yow nga génne, as génne si jour bi, ñun ñëpp lu ñu war a am si jour bi la ñuy am. Xam nga gars yi nañu yërëm seen.
Y a trop de bif aussi ak clash.
Non, loolu yëpp xam nga yooyu yëpp si rap la bokk, xam nga loolu lépp si rap la bokk. Mais gars yi nañu yërëm seen fans yi, nañ génne.
Ok, kaay moom nee na moom tamit ne.
Neexul na gars yi dañoo war a nañ génne musique pour foo la, pour kaf la, nañu génne musique yi ñu foo ñu kaf. Bu demee ba nekk affaire bu commencé di metti rek si nit ñi rek, parce que gars yi ñu ngi koy commencé jëlee xool nañ ko defee na nekk na neex, foog mu neex. Ngay génne son bañ a sóoraale. Man su ma nekkee studio di liggéey, sóoraale wu ma ndax dina neex nit ñi, ndax dina neex kii wala kii laay kii wala man laay defal sama bopp laay defal. Donc damay def musique bi pour mu neex et à chaque fois je pense que loolu moom mu ciy génne, parce que ni may neex et sama heure jot na de, xaaral ma dem mooy ñu eggal.
Amul problème, dinañ eggale.
Da ngay xool période bi may génne sama album, ñaata projet ñoo génne. Sama bos génnoon na, bu jaamaan génnoon na, tey maa ngi nii di ñëw concert album moom, tu vois, bu jaamaan génnoon na, taal bi génne na projet, kap génne na, gën génne na.
Lu manqué?
Mais instant boobu noonu la rap bi gëj a neex ba léegi nii. Boobu ba léegi la rap bi gëj a neex. Mais na gars yi génne affaire yi ñu kii nii, affaire dañ bu ñu bëggee rap bi jógee fenn fii dem tollu feneen, il faut que ñuy productif déjà, ñuy productif. Il faut que tamit ñuy différencier suñu bopp, xam nga, parce que loolu moom mooy indi tey jii nii ñu xëcc beneen public. Xam nga ku nekk xam ne bu ñëwee di déglu rap Galsen, lu mu bëgg mën na ko si fekk en fait, xam nga. Mais après c'est pas intéressant à ce que affaire bi ñuy ni ñuy dawee nii quoi, c'est pas très intéressant, wax dëgg fa Yàlla.
Message bu important la joxe tey. Lan ngay dénk say fans?
Waaw, di leen wax que ne voilà, maa ngi gis naa engouement bi ñu def ci album bi, xam nga tey jii may na ma lu bëri, wax dëgg fa Yàlla. Donc di leen remercier juste pour loolu, di leen wax que ne jeexagul, parce que dernière ligne droite bi war na ñëw, am na li nga xam ne moom moo war a tëj communication album bi. Donc ñoo ngi si di ko liggéey si suuf, bis bu matee rek dinañ leen ko communiquer, incha Allah.
Waaw, léegi yow xaalis bi nga joxe nii, xaalisu Gàmbi bi, xaalisu Gàmbi bi daw na, gel bi la ko jox. Xaalisu Gàmbi bi fan la jógee?
Non, démb damaa amoon concert Gambie. Démb damaa amoon concert Gambie. Lii moo li weccit la quoi. Si weccit yi la. Ah, te man xam nga man damaa bëgg animateur yi, dama leen bëgg.
Waaw, nga may ko nene abi. Waaw, nene abi, kaay taxawal. Waaw, sa digganteeg Yàlla ka taxawal. Est-ce que mën nga rap?
Mais bien sûr.
Rabal ñu dégg.
Non.
Exclusivité ah. Amira léegi day hip hop, day freestyle impro. Let's go. Wan naa la benn téléphone.
Exclusivité bi waa Exclusivité bi.
Exclusivité.
Waa Sénégal Plus ñoo ko amoon, raboon naa foofu ba menacé rappeurs yi ne leen faites attention, j'arrive.
Donc mun nañ ñëw ne Amira menace les hip hopeurs.
Non, pas menace de. Amira, elle les met en garde.
Nga ne ma.
Ok.
May ñu ñaari baar pour ñaar loo inspiré léegi nii.
Non, vous aurez des surprises.
Des surprises.
Inch'Allah.
Di nga rap?
Dinaa rap, Inch'Allah.
Di nga kii mbalax?
Waaw, mais mbalax bu xam nga rek.
Bu toog.
Bu fondant au chocolat mooy, xam nga, dafay nooy nii.
Let's go, merci Amira.
Merci beaucoup.
Sama gel la, temps yi man ak moom ñooy génn, exclusivité, kaay kaay kaay, exclusivité.
Yow ak Amira yéenay génn?
Waaw, temps yi man ak moom ñooy génn.
Mais depuis kañ ngeen commencé génn?
Waxal si génn bi man ak yow.
Amira, kañ ngeen commencé génn ak H the Best?
Kii kan la?
Mais H, kañ nga takk jabar?
Maa ngi waay tax Amira. Non, damay fii ak ay 5 ans, 6 ans, 7 ans rek.
Mais la moo tax 5 ans, 6 ans pare ko?
Non, dama amagul dara, nekkaguma ci dara.
Mais H, temps gis naa la France, yaa ngi pëndal, yaa ngi pëndal Sénégal.
France laa pëndal wala Sénégal?
Sénégal, da nga pëndal Sénégal, dem France dafa pëndal.
Non, waaye mais si la bokk, ah, liggéey la rek. Après c'est très normal, boo nekkee benn artiste nekk si dëkk di évoluer, après day baax parce que sénégalais yaa ngi partout et que ñun tamit dañoo soxla suñu musique di génn. Donc yaa genre concert yooyu wala genre initiative yooyu noonu def ñuy dafa baax si ñun en tant que artiste, génn découvrir, gis beneen affaire.
Mais lan nga gis foofu bi nga demee? Parce que gis nañ public bi accueillir la, benn affaire bu ngant, ñëpp bëgg la, la la def?
Bon, fierté, ah, fierté, fierté sama liggéey, fierté suñu liggéey ñun ñëpp, parce que après, quoi qu'on puisse dire, mooy que ni suñu liggéey mi ngi dem et que gars yi ñu ngi koy déglu partout et que loolu mbégte la et que doole daf ñuy gën a yokk pour bu ëllëgee ñu gën a am, ñu gën a mën a sëggaat ci suñu liggéey. Parce que des fois di nga nekk ci benn affaire bu baax et boo gisul nit yu lay may loxo wala yu lay gëmloo ni que li nga nekk ni baax na, des fois mu nga dem ba foog ni ci li nga nekk baaxul, fekk ni ci li nga nekk dafa baax. Donc genre affaire yooyu noonu daf lay permettre en tant que artiste nga gën a mën a gëm sa bopp, gën a xam ne fi nga nekk foofu la. Parce que yombul et c'est très compliqué nga ñëw fekk ñëpp di def benn affaire, nga ñëw def leneen et que pour mu réussir day metti. Donc alhamdulilah.
Mais tey dama gis ne ñëpp dañ la bëgg fii Sénégal, muy pa, mère, jeune, ñëpp. Début bi say concert daan naa gis daanul fees, mais léegi day fees ba da ngay am problème mu billet. Lan la lay def?
Waaye mais genre liggéey wàññi si neen lay tàmbalee. Genre kenn mënul tëb tëb rek compter ñoo ne 1000, da ngay commencer un yéeg jëm kaw. Et que ñun, man moom sama life yëpp nu laa ko mës a jàppee, musuma yaa xam te dara, lépp lu may def étape par étape laa ko daan defee ba tey su lu Yàlla dogal ma ne noonu la. Te objectif bi du yam fii, genre romb na fii, weesu na lii. Peut-être démb ay soirée la woon ci ay resto wala affaire yooyu, demee bëgg naa mu nekk ci leneen affaire, ci yeneen truc yu bokkul ak ay resto wala ay affaire yooyu noonu. Parce que man genre damay ne du ma artiste boo xam damay toog di way nit ñi di lekk wala damay toog di way nit ñi di naan. Après début dina am fooy commencer, mais dina am fa nga xamante ne foog nga bëgg a yegg, te incha Allah lu si kanam rawitul.
Kañ ngay feesal Grand Théâtre? Parce que instant bi toll nga foo xamante ne man je le dis, je prends mes
Feesal Grand Théâtre moom nekkatul, nekkul man au fait du samay bokk, du samay objectif. Samay objectif du ay feesal Grand Théâtre, feesal stade, mais feesal xolu nit ñi la quoi. Te loolu moo ëpp solo mooy def, parce que genre mën nga feesal fu nekk, mais est-ce que genre feesal bi mooy loolu? Tey Jaamaan mi ngi feesal Grand Théâtre parce que feesal na xolu nit ñi ba pare, te loolu ëpp solo mooy nga feesal xolu nit ñi ba booy woote nit ñi bu ñuy ñëw du lu wuy sax, du doon lu ñuy tay wala du doon lu ñuy kii. Man su ma doon def Grand Théâtre, entre 50 000 laay def, ay VIP 200 000, ay loge 1 million wala affaire yooyu, parce que genre da ngay def loo xamante ne dana jaral nit ki mu jël xaalisam def loolu noonu. Mais sama objectif du ay Grand Théâtre, am naa yeneen objectif yu dul feesal fii, am naa million de vues fii wala am naa lii. Franchement après ku si nekk ak nu muy gisee musique am ak nu mu ci yóotu, mais man lu mu ci yóotu du ay vues yu bëri, du ay feesal Grand Théâtre, c'est autre chose. Genre weesu na ay dimension. Bëgg naa def leneen lu kenn mësut a def, parce que bëgg du ma xool sama bopp di ko tëkkaleeg Youssou Ndour wala kii, mais damay bëgg a def chaque fois lu weesu loolu yëpp. Et waaw, H the Best la, te dama bëgg a def toujours mi gën a cool quoi.
2022 lan ngay waajal?
Projet yaa ngi ñëw, te franchement maa ngi waajal beneen affaire bu cool boo xamante ni ñeex la quoi, mooy plus plus li ma fi bàyyi woon, li ma bàyyi woon laa ñëw plus at. Waaw, damay ñeexaat cere bi rek pour mu gën a tooy, pour gars yi gën a mën a cons. Donc 2022 bi incha Allah yàggatul dara, léegi ma commencé annoncé yenn affaire. Xam nga man moom maa nekk nit boo xamante ni tant que parewu ma rek du ma wax, damay bàyyi ba pare door a wax. Donc léegi mu pare, te bu ma pare bu naa wax, dinaa génn, dinaa wax comme ñëpp, dinaa def li ma war a def, après toog jàppaat sama ñaambur.
Jaajëf H.
Big up.